Damay fàttali ci Moustapha Guèye Maam Njambaan. Waaw, style bi ma gis nii ci Tafa Guèye Maam Njambaan.
Dëgg la, tey bi amoon.
Waaw, doy bi Moustapha Guèye amoon. Tey loolu la am. Ñu ngi koy ñaanal nag sunu rakk ji mu dem ci jàmm. Ñu nuyu Zarko. Ah, moom it du doomu réew mi. Aada di doomu réew mi. Mais ku ne nag li naay daal, ragal féete dafay xañe wërsëg. Ah, Aada di sunu rakk, di ko ñaanal nag Yàlla may ko ndam.
Mais fu mu gisoo fougue de jeunesse si Ada Fass?
Waaw, mais non, xale la.
Sànq ñu ngi fi di jooy.
Waaw, mais xale la parce que dafa am lu muy yëg. Dafa am lu muy yëg, xale la. Non, mais combat nag ci biir combat.
Waaw, Zarko.
Waaw.
Zarko nag.
Zarko ndaanaan la.
Dëgg la de.
Ndaanaan la, waaye nag rawatina doomu Fass bi.
Waaw, ak ñi ko dar.
Waaw, doomu Ndakaaru warul doon cuune nag, te du mës a doon cuune, du mës a doon cuune, ndax fii la lépp a xewee.
Waaw, fi la lépp xewee.
Waaw.
Fi la ñu waajalee.
Ek li naay école bu mag bi Fass. Fii la lépp a tàmbale.
Dëgg la de.
Moo tax man ma def sama teewaay.
Xam nga keroog ba Gris Bordeaux di bëre ak keroog may Bombardier.
Waaw.
Fi lañ ko waajalee.
Maa la ko wax.
Yaa ngi fi waajal ndaanaan.
Aadaa ngi daal. Ah.
Waaw, Fass.
Non, Fass musul dee. Déedéet.
Ah.
Non, nanguwuma.
Waaw.
Fass musul dee.
Mais xale bi mel ne moom am na lu mu defaat ci Fass empreinte.
Mais dafa am sañ-sañ moom. Dafa am lu mu gëm. Am na lu mu gëm de. Te moom dafa gëm ni moom roi des arènes moom dina ko doon.
Mais grand, tey ñu fi doon xaar ay Tapha Gueye, ay Gris Bordeaux.
Waaw.
Waa mbokk yi, kon dañuy ñu profité de cette occasion.
Mel ni daal man sañ-sañ bu mu ñëw rek.
Ñëw nga Sànq ñu dañoo dégg benn gaañ sànq Fass bu diig.
ñëw na. Waaw.
Ma ne
Ngay porteur de voix, ñu ragal violence ci combat bi, ñu bàyyi la nga woote à la.
May ñaan nag, may ñaan Grand Yoff, man Grand Yoff ak Fass, lu ñaaw, lu ñaaw, lu ñaaw, xola lu ñaaw du mës a am. Maa ngi ñaanal waa Grand Yoff ñu ñëw ci jàmm, di ñaanal waa Fass ñu ñëw ci jàmm. Ah, ndax nag dara li man daal li may wax laay wax rek, drapeau bi benn la, muy vert jaune rouge. Ah, bu dara am, bu dara am, ndax li sunu sport dara gënu ko riche mooy sport, ndax li yëfi góor la.
Mais sànq ñu tëgg benn galañ ci Fass am solo lool. Sama xel dem ko muy Moustapha Gueye, Baye Demba kër bu toujours Papa Sow mu nekk Fass bu garaaw te Ada Fass moom la indi tey.
Waaw, tey boo gisee tey suñuy rakk leen di tuusal, ñu jiitu leen ci aar bi. Moo tax na man sama teewaay loolu rek, dama ñëw pour magal si leen.
Dëgg la.
Waaw, dama ñëw pour gunge leen. Waaw, di leen ñaanal ñoom it jàmm, ndax li ñuy tëgg dafa neex. Aada moom it dafa dégg.
Trop.
Ada Fass dafa dégg de. Dégg gee bari ci moom, te ni dégg gi bari ci moom noonu la bëri gi bari ci moom.
Mais Baye Demba, Ada Fass.
Waaw.
Mi bëreeg ndaanaan bu mel ne Zarko. Mais fan yii dañoo gis ne dafa fës ci internet bi, TikTok beeg Ada day dem su mbedd yi sax di yenu nit ñi di dóor suuf pour moom Zarko lay yenu.
Waaye làmb moo laaj loolu. Xam nga ndeysaan maa ngi koy déglu, mi ngi naan gars yi mi ngi jéggalu, naka gars yi jéggal, ndax du ci moom deret a yëngu rek. Xam nga tey bu deret, xam nga tey boo nekkee xale, mu am deret boo xam ne deretu gaynde gi dafa nekk ci moom.
Dëgg la.
Waaw, man daf ma fekk ak Pape Diouf.
Ndeysaan.
Fële ca Paris. Muy le 23 décembre bi passé. May gis loolu. Muy daw ci mbedd yi, ndax fi mu dem daw Delorme la, mbeddu Delorme, ndax lépp loo gis tegtal la rek.
Dëgg la.
Ci mbeddu Delorme la daw. Xam nga mbeddu premier Fass. Asalem Fass.
Waaw.
Tey boo nee Fass da nga naan Asalem Fass.
Dëgg la.
Na Fass Benteñe.
Waaw.
Ah, fii nag di chantier, fii mooy chantier.
Fi ngeen waajalee ñëpp.
Waaw, fii lan waajalee yëpp. Ñu ngi koy ñaanal jàmm daal.
Jërëjëf Baye Demba.
Di ñaanal Zarko jàmm moom, di ko ñaanal jàmm.
Jaajëf Baye.
Jarama.
Jaajëf Baye.
Sant sunu yaakaar tey ak ëllëg muy Serigne Touba Khadim Rasoul, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal sunu mbokki sénégalais yi nga xam ne noo def soog barki démb.
Waaw.
Sunu borom yërëm leen.
Ndeysaan.
Taxaare leen ajana.
Dëgg la.
Te def ci réew mi jàmm.
Amiin waay.
Waaw.
Mais ñun gisee Ada Fass ànd ak fougue de jeunesse jamono ji ci combat bi, jàpp na ne bu taxaw, bu Zarko taxawee une minute mu jëlee ko fa. Est-ce que Zarko mburu une minute?
Waaw, li mu gëm loolu moo nekk. Parce que Zarko, wax naa ko ba tàyyi, génération bi mbokkoon ñëpp mën naa ne daanaka ñu ci ëpp bàyyi nañu bëre. Te combat bi il faut mu def nii.
Jéem a wane boppam fugg tuuti, parce que combat capital, combat sànni tàccoom moom lay bëre moom Zarko.
Mais Zarko mi nekkoon Espagne, bàyyi fa liggéey bi, bàyyi fa tubaab yi, bàyyi fa millions yi, ñëw ne dama am wàll ci lamb, dama koy jël si. Ñu ne peut mu jàpp mbay guy gi dëpp, ma ne dina mu jàpp bàyyi ma ñoon dëpp, mu ne Ada Fass lu tax ma jël ko, damay àggali sama yoon, daal lu may defaraale tuuti. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, xam nga da nga ni mbay guy gi.
Waaw.
Ni bàyyi ma njoon.
Waaw.
Ndax ñooñu mag ñi leen wër ak ñi wër Ada Fass du benn.
Ah.
Waaw, ñi wër mbay guy gi, wër Baye Mandione ak ñi wër Ada Fass du benn. Macha Allah, xale bi bëree ngi ci moom, diglu ndigal mi ngi ci moom. Yoon bi ñu koy jaaral, incha Allah rabbi, bu dimanche jotee den duy stade bi ba mu fees, bu arbitre soufflé den bëre bëre bu jaar yoon. Bu nu waree xeex den xeex, bu nu jàppee nu yóbbu ko top 5 comme fi nu yóbbuwoon ay moromam.
Yàgg dafa dugal nit ku ci mel ne Raoul Ada Fass ko mbon mu rëy.
Waaw.
Ñu ne déete waaye mu jàpp Tafa Mbaru Fete Coly Faye 2 ba léegi top 5 mënu faa génn. Est-ce que Ada Fass afisam boobu ndax dina ko def ki nga xamante mooy Zarko?
Yaakaar naa ko tëj bii sax mooy raw. Xam nga dañu dugg barki dee mooy Njaay ci at mu bees.
Waaw.
Top 5 bu bees mooy ñëw.
Mais ngeen bëri mbër muy mbaar di fàqat di manuel.
Waaw, ñun xam nañ lépp. Day manuel.
Waaw, day manuel.
Day fàqat.
Waaw.
Ndaanaan la.
Dëgg la.
Mën naa bëri te am na fit te ragalut.
Mais bés bi dépassé wul Ada Fass.
Munu koo dépassé.
Dañuy gis bu ñëw fii di jooy, fii jooy lan la?
Xam nga lu tax? Li muy jooy mooy nit ñi kenn moomu leen. Tey Ndakaaru gépp a jéem ñëw, loolu lay jooy. La muy jooy mooy dinaa yokk jom, dinaa yokk fulla, dinaa yokk fayda. Am na yu ñàkk fayda yoo xam ne kenn du ma ci dégg. Dinaa am fulla, dinaa gën a gëm sama bopp.
Dëgg la Fall.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal ko.
Jërëjëf, yéen itam ñu ngi leen di sant bu baax, parce que yéen sans yéen lamb du dem, sans yéen lamb du dem. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Waaw.
Moo ko ëpp doole.
Ah.
Xale la dama ko.
Kaay kaay kaay. Xale du sonn.
Xale du sonn.
Day noppalu rek.
Billaay wallaay. Voilà. Ada. Gars yi li nga magee. Ada ku ko gis da ngay foog mag ndax bi mu xale teel a. Billaay wallaay, dafa doon topp gars yi di ko dàq. Mu doon xale. War na Seydina Mohamed. Bëreegul.
Waa soog tey ban taxawaay ngeen ci def?
Waaw, ñun moom ñun ñu ngay sant di gërëm, di ñaanal Zarko gudd fan ak wér, di ko ñaanal Ada Fass, di ñaan Yàlla indi leen si lamb jàmm ak salaam. Incha Allah bu lamb ja dinañ xam ne Ada doomu Fass la, doomu Ndakaaru la tamit. Dafa judd si goxu lamb, si goxu mbër. Zarko dégg naa yoo xam ne yooyu ay pièces rek, mais bu dimanche incha Allah dinañ ko jàngal bëre.
Dimanche ngeen jàngal Zarko.
Incha Allah bu dimanche dañ koy jàngal bëre.
Mais li Zarko temps bi mu def ci lamb ak li mu def ci lamb, est-ce que dina conseillé Ada Fass mu xeex ak Zarko?
Mais Zarko ñoo gën a yàgg si lamb ñun. Ada ñu koy war ñoo gën a ñoo ñëkk Zarko si lamb, gën ko yàgg si lamb, te ñu ba léegi ñu ngi si lamb.
Ada Fass confiance bi mu àndal ci lamb.
Waaw, xale la, day moom day déglu, moom jarul leen loo xam ne moom moo koy décidé. Ay mag ñoo ko wër, ñoo koy wax lu muy def. Ñu ko wër ñoo ko wax lu muy bëre, ñoo ko wax lu muy def. Ay ndaanaan nag, ay Jili Mbayang fi, El Hadj Diouf fi, man maa ngi fi. Lépp lu muy def ñoo koy wax. Bu kenn borom la xelam.
Mais état bi Ada Fass yor day na pour Zarko.
Ah.
Aliou Zarko, état bi Ada Fass yor mën na ko accepté.
Bu leen jaawale maas ak doole. Ada xale la. Waaw. Bu dimanche bu ñu simee ko di nga xam ñoom ñaar ko moo ci doole. Incha Allah bu dimanche incha Allah.